يا الله يا من لا إله خيره.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Quincaillerie Daaru Minam, waa kër Sëñ Abdou Hakim Mbacke, moo ngi fii ci Touba, tableau hôpital Matlabul Fawzeyni. Lépp lu ngeen aajo woo mu aju ci wàllu quincaillerie générale, lu ci mel ni plomberie ak sanitaire, matériaux de construction, lu ci mel ni ciment, fer ak béton, matériel électricité ak menuiserie, ba si étanchéité, adresse bi benn la: quincaillerie Touba Daaru Minam. Yéen ñu nekk bitim réew te bëgg ku leen taxawul seenu tabax, adresse bi benn la. Da ngeen fa fekk gérant bi di Serigne Mohamed Lo, mu ànd ak ay ndawam yu xereñ, taxawul leen ci lépp loo xamante ni moom ngeen aajowoo. Quincaillerie Daaru Minam mooy ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi, waat nañ leen fii ci Touba Mbacké, fas yéene leen baaxee xibaar yi nga xam ne moo fi bàyyikoo ci biir weeru koor gi. Tey nag xibaar yi ñu doore kook daayira Touba ca Kanam Nooru Daare ni journée de solidarité bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci biir weeru koor gi. Mu nekk bés boo xam ne ni ñu ko amalee daaw noonu lañ ko amalee waat ren. Ñu jébbal lu ëpp 400 famille ndimbalu takkoo takk loo xam ne biñ ko évaluer ci suñuy koppar toll na ci 16 million yu teg. Loolu lépp nag ngir jàppale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen i ginnaaw ci bërëb bu sell bi di Touba, ngir ñu mën a amal li nga xam ne moo di koor gi, waaye tamit li nga xam ne moo jëm ci korite gi ñu dënmal. Loolu lépp ñu mën koo amal ni ki mbokk jullit yëpp. Ñu ànd teewlu reportage bi nga xam ne defal nañ leen ko ci. Daayira Touba ca Kanam Nooru Daare ni niñ ko amalee woon daaw ci biir weeru koor gi, amalaat nañ ko ren. Lu toll ci 400 famille yoo xam ne jébbal nañ leen ak ndimbal, muy ceeb, diwlin, tàndarma, ay yére ba ci yeneen jumtukaay yoo xam ne dañ ko jébbal ñi nga xamante ni waaye laago lañu.
Te am na ñoo xam ne nii buñ leen taxawut, lañ naroon a jëndee ay yére ngir mën koo sol, mën naa am ñu def ko ci seenu dund. Moo tax jël waajal nañ 400 yére yoo xam ne nii képp ku ñu jox ndimbal yooyu danañ ci boole ab yére boo xam ne ko mën a sol ci korite gi, incha Allah. Ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, rawatina ñi seen cër wàññeeku, ndax ñun ñëpp ay handicapé lañ, beral nañ leen fii 40 10 chaise roulant ak juróom, incha Allah, ak 10 chaise, 10 beeke ak juróom yoo xam ne fas nañ koy séddale. Am na tamit benn orphelinat boo xam ne nii gone yi nga xam ne nii seen i waajur xamuñu leen, noonu lañ dajale fii, ñu tudde ko orphelinat Maam Jaara. Bokk na ci li nga xam ne moom lañ leen fas yéene taxawu. Daaw joxoon nañ leen 250 000 yoo xam ne ni ñu ngi jëndoon ay couches ak meew. Ren jii ñi ngi leen fas yéene jox 300 000, incha Allah, ba jox nañ leen ko ba noppi. Fas nañ yéene tamit am luñ barkeeloo ci ndog yi nga xam ne nii ñi nga xam ne ni seen kër taxu ko demee noonu te ñu ñëw ci jumaa ji.
Mboolem ndimbal yi nga xam ne moom lañ jébbal ñi nga xam ne seen loxo jotul seeni ginnaaw ci Touba Mbacké, ñu ngi ko xayma ci 16 million ci suñuy koppar yu teg, mu yokk lool buñ ko méngaleeg at mi weesu.
Global bi moom naqari naa xam, ndax démb yaakaar naa li ci ëpp ci journée bi defoon nañ ko, te bin évaluer démb rek lu tolloog 8 millions et quelque tase woon na fi. Te yaakaar naa bin génnee frais yi war a def yëpp ba noppi, lu tolloog 4 millions 4 900 desoon na fi. Loolu nag buñ ci boolee yi ñëwaat tey, yi nga xam ne sóoraale woo koon, ak ñi nga xam ne ci ba biir mbaar mi rek li fi dajee ci xaalis ëpp na 2 millions et quelque. Kon loolu lépp buñ ko boolee, xam naa dana naqaree xayma, waaye minimum gën ngaa néew moom li ñu am ci social bi dana ëpp 16 millions. Te année bii weesu yaakaar naa li ñu amoon lépp bi ñu defee frais yeeg yëpp 6 millions la woon.
Du benn dërëm boo xam ne bàyyeekoo na ci 200 yi nga xam ne taalibe murid yi moom la ñuy cotiser, waaye ndimbal gi mi ngi bàyyeekoo ci bonne volonté yi, ba ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir joxe na ci.
Loolu lépp nag benn dërëm bu ci jóge ci 200 yi nga xam ne moom la ñuy laaj murid bu nekk ci weer wu nekk amu ci. Lépp ab jaayante lay doon boo xam ne ni chaque weer rek ñun bokk taalibe yi nekk membre Touba Ca Kanam ak ñi nga xam ne nii lu baax ñor na leen, ku nekk day yëkkati aw ñaqam def ko ci. Ba ren jii ñu am tawféexi Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne nii moo fi nekkal Serigne Touba, moo jiitu ci jaayante bi. Ndax bi ma demee di ko leeral la ma wax ne man nañ ko tuddee gën a yeesal jaayante ba def ci jëf joo xam ne nii jëf ju kawe njort la.
Daayira Touba ca Kanam seen yéene ci bërëbu sell bi di Touba, su weesoo infrastructure yi nga xam ne ñu ngi ko fiy liggéey, dañuy taxaw bu baax ci social bi, waaye it bëgg nañu taxawal benn mutuelle de santé boo xamante ni dañuy jàppale taalibe yi ci faju, waaye it taxawal benn fonds boo xam ne dafa jëm ci wàllum asaka, di ko ci dajale, di ci dimbale ñoo xamante ni buñ demee at daañu mën a dimbale ñeneen.
Mu nekk leeral bi nga xam ne defal nañ leen ko, mu bàyyeekoo ci journée de solidarité Bi waa daayira Touba ca kanam Nooru Daara ni doon amal ci mbaaru Daara Xuddoos bi. Ba léegi mbokk yi, ci xibaar yi, université Cheikhul Khadim, maanaam complexe universitaire bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir moom la bëgg a taxawal fii ci Touba Mbacké, amal nañ benn lël boo xam ne dañ koo jagleeloon li jëm ci wàllum bibliothèque bi nga xam ne moo war a nekk ci université bi. Ba tax na ay bibliothécaires yoo xam ne dañoo bàyyeekoo ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak ñu bàyyeekoo ci université Gaston Berger ak Saint ak université bu Bambey ak yeneen université yoo xam ne ñu nekk bitim réew, ñoom ñëpp ñu ñëw dajaloo fii ci Touba Mbacké waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci bibliothèque boobu ak ni nga xam ne noonu lañ ko fas yéenee doxalee. Loolee ginnaaw waxtaan wi, am na ay kàddu yoo xamante ni professeur Mor Faye bokk ci commission enseignement supérieur bu complexe Cheikhul Khadim yëkkati na ko, mu jëm ci li nga xam ne moo jëm ci bibliothèque Cheikhul Khadim boobu. Ñu ànd teew lay kàddoom.
Mooy naal yi nga xam ne nii yi gën a am njëriñ ci complexe bi la, ndaxte xam nga ci ginnaaw bu ngeen fàttalikoo defoon na ay naal yu am solo lool, ay lël yu am solo lool. Lël yooyu nag li ko taxoon a jóg mooy wax ci affaire administration, parce que tamit ab complexe daa am na ay loo xam ne moo ko lal, des règlements, am na tamit ay programme yoo xam ne ni war nañ ko def ak yeneen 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 yoo xam ne ay naal la yoo xam ne nii mooy li nga xam ne mooy sos daal complexe bi. Naal bii ñu amaloon nag tey ak daanaka tey ak spécialistes yi mooy naal bu jëm ci bibliothèque bi, parce que bibliothèque mën nañu wax ni daal mooy xolu complexe bi, ndaxte kuy jàng foo nga yor téere jàng, ay téere ñoo yor ay jàng, ñi jàngale ay téere ci lañuy sukkandiku jàng, ñi jàngal ba pare tamit buñ bëgg a xóotal li leen jàngal dañuy xool ay téere. Bu jógee tamit ci réew mi wala bitim réew ñëw ci complexe bi tamit, li nga njëkk a def mooy dem ca fa téere yi nekk pour nga gëstu fa. Moo tax day naal boo xam ne daal naal bu amoon solo la pour def daay kaamil joo xam ne ci biir complexe bi day méngoo ak li nga xam ne nii moom la ko sëñ bi bëggee, sëñ Muntaxa. Mooy liggéey bi nga xam ne nii sëñ Muntaxa moo ko jox sëñ Ahmad Badawi ni mu ko bëggee. Donc mooy def loo xam ne na jëmmal complexe bi, te université nag mooy complexe bi, ndaxte bu nga demee ci yeneen dëkk yépp buñ ne université sangam dañuy njëkk a xool mooy bibliothèque am. Donc loolu nag lañ nekkoon di ci liggéey. Ñi nga xam nag ñooy doon liggéey ci ñun mooy ñi nga xam ne nii dañoo jógee ci université yi gën a mag ci Sénégal ci seen bibliothèque, Cheikh Anta Diop, Gaston Berger, Bambey, ñëpp ñëw nañ, ak direction des archives nationales ak yeneen kuréel, association des bibliothécaires du Sénégal ak ñëpp ñoo xam ne daal affaire bibliothécaire moo di ci lañuy yëngatu, affaire documentation ak yeneen activité, ñoo lëkkaloo ñi nga xam ne mooy waa Touba, ndaxte waa Touba tamit ñoom tamit yàgg na ñoom ay daara kaamil. Sëñ Moustapha Gatta mi ngi nii, am na tamit sëñ Moustapha Dieng ak sëñ Mokhtar Seck jóge Daaru Minam, ñu dajaloo nag ci benn bërëb teyoo tey di waxtaan pour que bibliothèque bi nga xam ne moom la ñuy defar ci complexe bi nekk loo xam ne day méngoog jamono.
Mu nekkoon kàddu yi professeur Mor Faye doon ñëwaat rek ci li nga xam ne moo di bibliothèque biñ bëgg a def ci université Cheikhul Khadim bi. Ba léegi ci fànn googu la ñuy des sax, ginnaaw seenu lël googu ñoom demoon nañ ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir, doon ko gaaral li nga xam ne moom lañ tënk waxtaan mu jëm rek ci liggéey boobu. Mu nekk lool Serigne bi rafetlu na ko lool, ñaanal leen, waaye rafetlu baax yéene bi nga xam ne am nañ ko ngir ànd ak moom liggéeyal Cheikhul Khadim bi, rawatina complexe bi nga xam ne moom la ñuy taxawal fii nii ci Touba Mbacké. Ñu ànd teewlu kàddu yi xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir.
Nee na it mi ngi bég ci itte ji bu baax a baax a baax.
Dolli na suñu yaakaar lool.
Nee di dolli yaakaaram lool.
Gën a dalal suñu xel ci leen jëm.
Di gën a dalal xelam ci li ñuy jëm.
Taxawaay bi gis naa ko bu baax a baax a baax.
Nee na taxawaay bi gis na ko bu baax a baax a baax a baax.
Taxawaay rek moo mënta ñàkk.
Taxawaay rek moo mënta ñàkk.
Waaye moo jafe nag.
Waaye nag moo jafe.
Ndax am nañ ko ci yéen nag.
Ne gannaaw am nañ ko ci yéen nag.
Sunu xel dal na bu Sunu xol sedd na it.
Sunu xel dal na bu baax a baax a baax. Sunu xel sedd na bu baax.
Ñoo ngi koy fas yéene ànd ak yéen rek.
Nee na ñoo ngi koy fas yéene ànd ak yéen rek.
Muy liggéey bu rëy bu am njëriñ.
Muy liggéey bu rëy bu am njëriñ.
Kon nag moom mu ngi noonu rek.
Kon nag mi ngi noonu rek.
Ñun ñëpp nañu gën a yokk suñu itte.
Nun ñëpp nañ gën a yokk suñu itte.
Gën cee jublu bu baax a baax.
Gën cee jublu bu baax a baax a baax.
Def ci suñu kem kàttan.
Def ci sunu kem kàttan.
Buñ ko defee rek la ca des.
Buñ ko defee rek la ca des.
Xam nañ yëq ne daañu ca gàttandu.
Am nañ yaqin ne danañ ñu ci gàttanu.
Ba yóbbu ko Fañ ko bëgg a yóbbu.
Bañ yóbbu ko fañ ko bëgg a yóbbu.
Mu nekkoon kàddu yi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir yëkkati na ko, mu jëm rek ci ziar bi nga xam ne kilifa yi mu dénk liggéey université bi ci njiitalu Serigne Ahmadou Badawi ak yeneen i professeur ak ay universitaire ak ay bibliothécaire doon nañ ko amal fii ci Touba, doon waxtaan rek lu jëm ci bibliothèque bi nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal ci complexe Cheikhul Khadim bi. Mbokk yi, ba léegi ci xibaar gi, ñuy waajal li nga xam ne moo di Laylatul Xadr fii ci Touba Mbacké, ni nga xam ne noonu la ko soxna Maymunatu Mbacké daan amalee, ñu koy waajal bu baax a baax ci dëkk bu sell bii di Touba. Ba tax na tàmbali nañ conférence yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci këram gi nekk ci Touba Mosquée, ci njiitalu njabootam gi di sëriñ ki nga xam ne moom moo di sëriñ Abdoulaye Mbacké Gaynde Fatma ak mbooleem waa kër gi. Ñu amaloon nag waxtaan woo xam ne dañoo tànnoon thème bu am solo, moo di code de la famille, li weesu ak li nga xam ne moom moo nekk suñ kanam, nan la ñuy def ba gën koo méngaleeg li nga xam ne moom moo di sunub diine. Di waxtaan woo xam ne ay professeur, ay boroomi xam-xam seq nañ ko, waaye jukki nañ ci lenn loo xamante ni dafa bàyyeekoo ci professeur Fat Sarr Sow mi nga xam ne sociologue la, jàngataat bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci code de la famille bu Sénégal. Ñu ànd teewlu ay kàddoom.
Processus bi ñuy am indépendance, dañu amoon 79 sart yu tënkoon Sénégal. Mënuñu construire benn société ni dañuy dem jëmukaay ba pare 70, 79 ak juróom-ñeentu askan bu nekk ni may at ci sama atte laay atte woo. Donc objectif moo doon naka la ñuy fexe ba am benn charte boo xam ni nit ñi ku nekk dañ ci gis sa bopp. Ay commission teg nañ leen. Dëgg la, du ñu dellu si parce que dañuy gàttal. Bi ñu demee ba war a kon adopté Assemblée nationale, këru diine yi dañu waroo. Loolu lañu ñun, man li may wax du sama wax, li ma gis ci gëstu, ñëpp ànduñu woon. Loolu moo tax Senghor toog na fi ba jóg, dégguñu boobu contestation, ànduñu woon ñoom ñëpp. Te loolu papa yi Aïssatou Diouf bi nu mu tuddati, samay fàtte tur, administrateur civil la, waa xam Pape Adjuma Fall bind na ci wax ko parce que fekke woon na ko. Donc amoon na absence de consensus ci seen biir ci li ñu wax ci gëstu. Waaye sëñ Abdou Lahad moom dafa ni xaw ma fan mais Touba moom kenn du ko fa appliqué. Touba lañ wax ci gëstu yi moom appliqué wu ko. Am na yeneen kër ci monde rural bi appliqué wuñ ko, mais moom moo ci fes ni moom appliqué wu. Kon waxuñu ko woon. Bi ñu demee ba beneen crise am, mooy Abdou Diouf, Ablaye Wade, kii jóge ci Senghor, Abdou Diouf ñëw, ñu profité wu ci 10 ans yi, ñu ne dañ koy remettre en question, jàllul. Ci diggante bi am na ay mouvement wu jigéen yu jóg comme Yewwi Yewwi, am lu ñu doon xeex comme affaire polygamie moo ci gënoon fës. Ñu dem ba 2000 bi nga xamee ne Ablaye Wade moo toog, ñoom maam Imam Mbaye Niang ñi jóg nañu Sirkof ni ñoom tam dañuy proposer code de statut personnel. Ablaye Wade ni leen ab Senghor def ko fi kenn laalu ko, Abdou Diouf def ko fi kenn laalu ko, man ngeen yàpp moo tax ngeen bëgg ko def. Loolu mooy waxu Ablaye Wade. Li am ba am moo di pourquoi war nañ ci waxtaan, moo di mënuñu nekk une nation te duñu am jëmukaay. Deuxièmement, askan la boo xam ne ñi fi bokk ñëpp bokkuñu fu ñu jëm. Li ma gis ci code bi, juriste yi mën nañ ma ko wax, ci li ma jàngat, ñu bari liiruñu code bi. Dañuy war di wax code de la famille, mais ñu bari xamuñu lan moo nekk ci biir code bi, parce que sénégalais yi jàngul ni arabe ni français. Kon majorité sénégalais yi xamuñu li ñu bind lu mu doon. Code bi, li ñu wax ni valeur dafa am importance ci une société. Dëgg la, Napoléon Bonaparte moo ko tëgg en 1804, te 70 réew ak benn ci àddina bi inspiré wu nañu ci code bi, Égypte sa la bokk. Donc ñun effectivement suñu dépendance comme colonie tax na comme pays yi ko nekkoon francophone yëpp, te dinaa du rek francophone, même États-Unis d'Amérique dafa utiliser aussi le code civil de Napoléon. Léegi ñun li ñuy gis ci biir code bi moo di boo dee jullit, li kii def avocat boobu ni bu deewee nañ ko atte ci atte islam, mais code bi daf ko wax, nee na bu dee jullit nga, soo deewee, su dee yow loolu mooy sa volonté, ci loolu lañ lay atte. Kon problème bi sénégalais yi la aussi.
Parce que Sénégalais bu dee ñoom jullit lañu, lu ñuy wuti ci tribunal, lu leen tere dem attewu ji ci li nga xam ni loolu lañ gëm? Kon war nañ jamaat éducation ak Sénégalais ci seen bopp, lan mooy seen propre conviction.
Mu nekkoon kàddu yu professeur Fatou Sarr Sow ci conférence bi nga xam ne moom lañ doon amal ci kër Serigne Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaïndé Fatma, ci kër Soxna Bali gi nga xam ne moo nekkee ci Touba Mosquée gi di waajal laylatul xadr gi. Mbokk yi, dañuy tàggoog yéen ci xibaar yi tey jii ak kuréel 1 bu daara Hizbut Tarqiyyah ci njàng mu am solo mi nga xam ne amal nañ ko fii ci résidence Khadim Rasoul, ni nga xam ne noonu lañ koy àndeek Serigne Mountakha Mbacké Bachir, mu jëm ci ni nga xam ne noonu lay dundalee weeru koor gi fii ci Touba Mbacké ci teewaayu kilifa yu bëree bëri. Sant leen, gërëm leen ci teewlu gi, dig leen daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ànd ak kuréel 1 bu daara Hizbut Tarqiyyah.
مدادي وأقلامي
وكل ذي ولا المصطفى الماهي الذي كل نوارا مدادي وأقلامي وكل ذي ولا المصطفى الماهي الذي كل نوارا حمالي إلهي سوى خير ولدا ولي بالنبي شيئا حوالي صورا محمد الماء ما ذا والبرا عليه صلاة الله ما جاء يسارا محمد الغالي على قلب كل ما في نعمة الذي قد عسارا داني إلى حمد وزور بلا بها بوار الذي كل به الله نوارا مقالي ونياتي جبل بما يلمى علي وبشارا جباب وأرجو ما سواد توجها لكلية حمدا حديما مباشرا من داب في كوني لربي وللنبي وللمرسل الحامل مزايا فلم يرى ما الملتقى عني سوى ما يحبه وكلية صفا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Quincaillerie Daaru Minam, waa kër Sëñ Abdou Hakim Mbacke, moo ngi fii ci Touba, tableau hôpital Matlabul Fawzeyni. Lépp lu ngeen aajo woo mu aju ci wàllu quincaillerie générale, lu ci mel ni plomberie ak sanitaire, matériaux de construction, lu ci mel ni ciment, fer ak béton, matériel électricité ak menuiserie, ba si étanchéité, adresse bi benn la: quincaillerie Touba Daaru Minam. Yéen ñu nekk bitim réew te bëgg ku leen taxawul seenu tabax, adresse bi benn la. Da ngeen fa fekk gérant bi di Serigne Mohamed Lo, mu ànd ak ay ndawam yu xereñ, taxawul leen ci lépp loo xamante ni moom ngeen aajowoo. Quincaillerie Daaru Minam mooy ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.